Waaw, bis bu am solo la, bis bu màgg la ci ñun, ndax lii bis la boo xam ne dañuy yeesal suñu engagement ak Pastef les Patriotes ak Ousmane Sonko. Bis la boo xam ne tamit bis la, bisu engagement la, bisu jaayante, jaayante ngir projet bi nga xam ni Sénégal gépp maase nañ ci ni mooy dëggi dëggi projet bi nga xam ne moom mooy doxal réew. Donc muy bis bu rëy ci ñun, muy bis boo xam ne tamit ci lañ wane ancrage Ousmane Sonko ci dëkk bi, wane ko ca ci niñ ko war a wanee ci wàllu politique, mooy defe ko ci yoon, jënd suñu carte de membre, wane ni ñun parti bii lañ bokk, dañ ci am kàddu, dañ ci am waar. Ndax dégg nga Ousmane Sonko à chaque fois muy wax ni grade bi gën a kawe mooy grade militant. Kon képp kuy safoo Ousmane Sonko, dañoo bëgg ñëw ñu wooto ànd doon benn. Bu ko defee ñun ñëpp ñu jëfal suñu engagement boobu ci nombre ak ci engagement. Sympathisant daan toog di seetaan rek, léegi jënd carte boobu mooy wane ni léegi am na kàddu ci parti bi ni muy dox. Amul sëñ Mbacke Lo mu njëkk a ñëw ak ci mujj ñëw, boobaa ñëpp a ci bokk yam, ñu ànd ak Ousmane Sonko ngir projet bi nga xam ne jàpp na ni mooy projet bi doxal Sénégal, ñu mën ko dox.
Lan mooy objectif bi ci vente de carte yi, maanaam fan la ci Darou Mouhty bëgg a àgg?
Waaw, objectif bi moom, xam nga objectif bi ñuy fixé day méngoo ak dayoo dëkk bi ak méngoo tamit ak président Ousmane Sonko li muy représenté ci dëkk bi ak Pastef li muy représenté ci dëkk bi. Ñëpp xam nañ Daaru ni mu toll ci population, ni mu toll ci électeur ak fi Daaru Musi dem àgg Ousmane Sonko. Kon dayoo boobu rek la ñuy jëmmal. Après bu ñu paree ba jaay ba def situation bi, danañ xam dayoo boobu fu mu toll bu soobee Yàlla.